بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi ñuy faral di amal, di jataay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon ba léegi ci saar wi di suratu Muhammad, di suratul Qitaal. Ci jataay wi weesu ñu taxoon ci laaya 15. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi ñu jaar ci ak faram-fàcce ci laaya ji, tafsiru al-allaama as-Sa'di rahimahullahu taala. Ci jotaay bi weesu ñu ngi taxawoon ci melal gi Borom bi tabaraka wa taala melal aljana jëmu dig way ragal yi, ña ko ragaloon fii ci àddina, ñuy almuttaquun, jëm waxoon ne mathalul jannati allati wu'ida almuttaquun. Aljana ja Borom bi tabaraka wa taala dig ña ko ragaloon fii ci àddina la niral foofa. Ñu waxoon ci niral googi it ne ak niral rekk la, comme ni ko Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma daan waxee ne mboolem li Borom bi tabaraka wa taala di niral ci aljana te ñu xam tur yooya ci àddina, tur wa rekk lañu bokk, tur wa rekk lañu bokk. Waaye aljana la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Lu nekk aljana bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xol musu koo yëg. Bu dee ay bànneex yi la fay nettali la, kenn mësta yëg bànneex yu mel noona. Kon dañ la koy jegeelal ci ak niral rek. Moo tax dex yi Borom bi tabaraka wa taala melal ci laaya ji ne aljana am na ay dex yoo xam ne yi ay dex yi ndox la, anhaaru mimma, waaye mu melal dex yooye ne du ndox mu yàqu comme fii ci àddina.
Buñ gisee ndox mu taaju ci barab, bu fa commencé yàgg te yëngatuwul, na ndox ma di mel di nëx. Ndoxi aljana melul noona. Wa anhaarun min laban, ay dexi soow, waaye mu di soow moo xam ne lam yatagayyar taamu, cafka ga du mësa soppeeku. Kon wuute naag soowum àddina. Kadalika ay dexi sàngara, wa anhaarun min xamrin, ay dexi sàngara yoo xam ne laddatin lishaaribin, sàngara soo xam ne bànneex rekk la ña koy naan di si jëlee, bànneex, bànneex kese, wuuteeg sàngara àddina nga xam ne ak lor la asla, ak lor la seeni boroom, doonte ne jàpp na ne ñoom bànneex lañ ci jëlee, doonte ne bànneex boobu sax nisbi la, comme nañ ko waxee woon, keneen mën na gis ne loolu du bànneex. Lee nag bànneex mutlaqan la awalan, ñaareel ba sàngara si àddina dafay lor boroomam, moo tax ñu araamal ko, dafay lor boroomam. Tawat la, maanaam feebar la, ay feebar la koy jural, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Biñ ko ne am na aw nit ñu naan dañuy fajoo sàngara, mu ne leen laa, bal hiya daa wa laysat bi dawa. Mu ne leen déedéet, sàngara ci boppam ak tawat la, du luy faj, du luy faj. Moom ci jëmmi boppam ak tawat la. Kon ay tawat lay jural boroomam, ay feebar fii ci àddina, amul njëriñ lu dul njëriñ nga sa borom bi tabaraka wa taala waxoon, nga xam ne njëriñu koom kese la ci njëlbeen balaa ñuy araamal sàngara. Mu ne leen, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi lay laaj ci sàngara yi lay, xamr wal maysir, yasaluna an xamri wal maysir, qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ñu ngi lay laaj ci lii di sàngara ak carte, maysir, carte. Xamal leen ne ñaari mbir yooyu lay bàkkaar bu mag a fa nekk, bàkkaar bu mag, doonte ne am na njëriñ, waaye lor gaa ëpp njëriñ ga. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Te njëriñ boobu borom bi tabaraka wa taala di junj foofu ne sàngara am na ko njëriñ ak carte, mooy lañ si daan jëriñu ñoom ceddo ya ci wàllu koom kese, koom. Ndax nit ñi dañ daan liggéey ci sàngara, di ko jaay, di ko jënd, ila axiri, di ci commerce. Waaye loolu lislaam daf ko mujj xaraama sax, même njëriñ googu sax, même doomu aadama mi ngi ci yaakaar ak njëriñ, mais dafay xaraam, ndax nit dafay fàggoo alal fu dagan. Loolu nag la ko waraloon mooy borom bi tabaraka wa taala, comme ni ko suñu Aïcha radiyallahu taala anha waxee, bu ñëwoon rek araamal sàngara définitivement benn yoon, ñu bari duñ ko bàyyi, ndax tàmmoon nañ ko ba mu bokk ci seen dund, ñoom ceddo yi. Borom bi tabaraka wa taala jaar ak ñoom ci ay étape, étape par étape. Laay jooju moo njëkk a wàcc, li ñu wax léegi. Gannaaw gi bi borom bi tabaraka wa taala wàccee laay jooju, ñu bari bàyyi ko, ne comme am na ak lor, borom xel yi arrêté nañ, arrêté nañ. Am ñu continuer ba léegi ne ah, comme borom bi araama la ko, dana rek ak lor a ngi ci, am na njëriñ. Borom bi tabaraka wa taala wàccee jeneen laaya ne bu ñu jegeeti julli mukk fekk dañoo màndi. La taqrabu salata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun. Bu leen jegeeti julli fekk da ngeen a màndi. Da ngeen fexe ba fu julli di jotee rek bu mu la fekk mukk na nga màndi. Ci loola it ñu bari mujj koo bàyyi, ndax lan? Waxtu julli yi niñ jegente.
Ki naan tisbaar tàkkusaan jot fekk ko mu màndi, ki naan tàkkusaan timis jot fekk ko mu màndi, ki naan timis gee jot muy këyëng këyëng mënta julli. Loolu mujj ñu bari bàyyi ko. Xanaa ñi naan guddi balaa fajar xëñ na màndi gi dañ. Ñu bari bàyyi ko. Ba dema dem nag ba Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ne borom bi tabaraka wa taala wax ñu ci sàngara loo xam ne lu leer naññ la. Liñ tudde muwaafaqaat Umar, ci laay ja wàccee: yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Innama yuridu shaytan an yuqica baynakum alcadaawa walbagdaa fi alxamri walmaysir wa yasudda an dikrillah wa an alsalaa fa hal antum muntahuun. Laa jooju bi mu wàccee nag ci la mbir yi jeex. Leen eey yéen ñi gëm, xam nañ ne lii di sàngara ak carte rëcc la. Li ñu tuddee rëcc mooy muy lu bon la, sobe la soo xam ne ci jëfi seytaane la bokk. Fajtanibu, wattandiku leen ko, sori leen ko. Loolu mooy ijtinaab. Ijtinaab mooy nga nekk fii, mu nekk fii jaanib, anta fii jaanib wa huwa fii jaanib. Bu nekkee fii nekkal fële. Kan wattandiku leen ko, sori leen ko. Loolu la leen borom bi tabaraka wa taala wax. Seytaane da ciy jaare ci sàngara ak carte ngir saxal lii di ak noonoo seen diggante. Yuqi baynakum al adawa wal bagda, ak mbañeel, noonoo ak mbañeel lay jëmbat seen diggante, ngeen bañante. Te loolu ñëpp gis nañ ko ci maysir ak sàngara, ci sàngara ak carte. Ba football yi xewlee nga xam ne ci carte la bokk. Ni ñu organiser football tey ci monde bi ci carte la bokk, ndax carte mooy lépp loo xam ne ñu teg xaalis la, ku gañe jël ci gañe, di indi ay noonoo ba ci diggante ay jullit. Yow équipe bi nga faral, moom équipe bale la faral, même bu fekkee ñun ñëpp ay jullit lañ. Yow réew mi ngay supporter, moom réew ma le, dont ne ay réew yi jullit lañ, ñu ci tongoo, di ci xiiroo ka ŋaayoo, di ci waxante ay wax yu bon. Loolu la seytaane bëggoon ci maysir: yuqa baynakumul adawa wal bagda fi lxamri wal maysir wa yasudda an dhikrillah, mu si baare nit ñi ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak tudd ko ak fàttaliku ko, wa an salaa ak julli. Loolu it lu feeñ la, ni mu amee ni sàngara di tee nit ki julli ak tudd Yàlla subhanahu wa taala, noonu la carte ak football bi. Ñaata nit ñoo xam ne bu match amee ñoom duñu football, maanaam duñu julli, maanaam tant que match bi jeexul moom xalaatu ñoo julli, waliyadu billah. Wa ani salaa fa hal antum muntahuun. Ñaata nit la mbim dem ci ñoom sax ba mel ni drogue chronique. Moo tax boroom xam wax la tax mu lëkkale leen foofu, looloo tax, ndax même effet bi la ñuy def, maanaam effet bi sàngara ak drogue di def ci doomu aadama bi la fo yooyu dem a dem ci nit ki ba mel ni ci moom drogue. Xool leen football bi rek, am na ñoo xam ne mooy seen drogue, waliyadu billah. Kon sàngara aljana dafa sori lool sàngaray àddina. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne laddatin lisharibin. Ñu muy wax ci neen laaya wala hum yunzafuun, duñ ca jëlee, laa yusaddacuuna anha, duñ ci jëlee sudaa, sudaau ras, maanaam sàngara doom do boo ko naanee du metti sa bopp, doo ci jëlee bopp bi metti. Ila axirihi. Yeneen dex ya mu ne wa anhaarun min asal, ay dexi lem yoo xam ne musaffan, yu segg la, yu set wécc. Waaye yamul foofa, mu ne walahum fiha min kulli thamaraat, ci aljana yooye loo xalaat rek ci ay meññeent danga ko fa fekk. Waaye la gën a màgg loola lépp Wa magfiratun min rabbihim, njéggal gu bawoo seen borom tabaraka wa taala, Yàlla jéggal leen. Borom bi nag tabaraka wa taala ne waaw, ndax ki Yàlla defal lii foofa aljana, ndax dina yam ak koo xam ne kaman huwa xaalidun fi nnaar, koo xam ne moom dafay sax sawara dàkk. Wa suqu maan xamiman, ñu koy nandal foofa ci biir sawara ndox moo xam ne yegg na ci ak njombaxtal ci tàngoor, mooy xamim. Fa qattaa amaahum, buñ ko naanee ndox mooma day dogati seeni butit, dogat mooy daggati seeni butit, waliyaadu billah. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala wax ci naafiq yi ci lay njàng léegi, wa minhum man yastamicu ilayk. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala wax ci laaya jooju, yaqulu taala: wa min almunafiqin man yastamicu ilayka ma taqul istimaacan la an qabulin wa inqiyaad bal mucridatan qulubuhum anhu. Am na ci ñoom ñu lay jox nopp, ñoom naafiq yooyu, mel ni dañ lay déglu. Wa minhum man yastamicu ilayk, booy wax ak ñoom ñu ne xujju di la xool, mel ni ñoo ngi dégg la ngay wax, yow yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fekk demewul noonu, la ngay wax duggul seen bopp ya, ndax seen xol ya moo déddu, comme ni ko al-allaama Sa'di waxee fii, xol yaa déddu, xol ba nekku fa la ngay wax. Moo tax mu ne xatta ida xaraju min indik, buñ demee nag ba génn, nafiq yi buñ nekkee sa jotaay dañ naan la xuj di la déglu ngay wax, nga jàpp ne ñu ngi lay déglu. Buñ demee ba génn, qaalu lilladina utul ilma maada qaala anifa. Bu ñu génnee ci biti, saxaaba yi nga xam ne nag ñoom bu ñu toogee ci jotaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy teewlu di déglu li muy wax, di ko jàpp, di ko mokkal, di ko jëfee. Ñoom ñooy alladina utul ilm, ñooñu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dénk na leen xam-xam. Ñoom la naafeq yi naan maada qaala anifa, waa moom sax lu mu wax sànq, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sànq ci jataay bi lan la wax, maanaam teewlu wuñu woon, teewlu wuñu woon, fàtte nañ ko, maanaam seen xol sax newu fa woon ci jataay ba. Moo tax bu ñu génnee di laajte moom sax lan la wax. Al allaamatu Sa'di ne xatta ida xaraju min indika qaalu lilladina utul ilma mustafhimina amma qulta, ñu leen di laaj yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan nga wax. Wa ma sami'u, ñu leen di laaj lañu déggoon, la nga xam ne yow wax nga ko ba mu dugg seen nopp ya waaye yeggul seen xol ya, loolu la ñuy laajte. Mimma lam yakun lahum fihi raghba, ndax amuñu ci lenn xemem. Maada qaala anifan ay qariban, loolu dafay wane ne yàggul. Anifan, maanaam dañoo génn rek, dañoo génn rek, soreeguñu sax ñu ngi laajte Yonent bi sallallahu lan la wax sànq, lan la wax sànq. Ndax kooku xam-xam ñoru ko, teewluwul woon, wuuteeg saxaaba yi nga xam ne ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax ka anna ala ru'usihim at-tayr, dañaan tekk ba mel ni koo xam ne picc dafa taxaw ci bopp ba, mu ne tekk, nga xam ne bu yëngatoo picc ba naaw. Saxaaba yi noonu lañ daan toogee ci jataay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanuñu yëngatu, ne ko jàkk di déglu li muy wax, di ko mokkal ci seeni xol. Kenn ku ci nekk mi ngi yàkkamti bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare ci la muy wax mu dem jëfe ji ko. Ñooñu ñooy alladina utul ilma, wuuteeg naafiq yi muy wax fii. Moo tax mu ne wa hada fi gaayati dammi lahum, Li nag ak ŋàññ la gu leen Borom bi tabaraka wa taala ŋàññ. Fa innahum lam yakunu xarisina ala alxayr, fa innahum law kaanu xarisina ala alxayr la alqaw ilayhi asmaahum. Bu fekkoon ñu xër lañ ci ak yiw, ñoom naafiqi bu ñu xëroon ci ak mbaax ak yiw, dinañ déglu la ngay wax yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa waathu qulubuhum, seeni xol dana ko taataan mokkal ko. Wanqaadat lahu jawaarixuhum, seeni cër gaawa wommatu ci loolu, comme ni ko saxaaba yi daan defee. Walakinnahum bi aksi hadihi alxaal, waaye nag naafiq yi dañoo sori lool lool, sori melokaan woowa lool. Bal bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam daan wax, dañ daan yàkkamti mu pare bañ dem seen yoon. Ni ñee di yàkkamtee Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu paree ñu dem jëfee ji la mu wax, ñoom naafiq yi noonu lañ daan diisalee jataay Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mu noppi rek la ñuy bëgg, iyaadu billah. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne leen ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim, ay xatama alayha wa sadda abwaab alxayri allati tasilu ilayha bisababi ittibaacihim ahwaahum. Ulaika, gaa yooyi, ñooy ñi nga xam ne tabaa allahu ala qulubihim, Borom bi tabaraka wa taala dafa kaste seeni xol, tëj ko, tëj li nga xam ne mooy bunti yiw. Seen xol yi amul benn bunt ci bunti yiw yi bunt yiw mën a jaar ba yegg seen xol ya, ndax topp gi ñu topp seeni bànneex. Moo tax mu ne wattaba'u ahwaahum, ñu topp seeni bànneex, topp gi ñu topp seeni bànneex moo waral lool. Mu ne thumma bayyana xaala almuhtadin, gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala leeral geneen kuréel gi, comme saar bi nuñ ko waxee woon ci num tàmbalee ba léegi, comparaison diggante ñi réer ak ñi jub. Borom bi tabaraka wa taala wëlbatiku ci ñi nga xam ne ñoom ñu jub lañ, mu ne walladina ihtadaw zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Walladina ihtadaw bil iman wal inqiyaad wa ittibaaci ma yurdi llah, ña nga xam ne nag ñoom ñoo jub ci gëm ga ñu gëm Borom bi tabaraka wa taala ak di wammatu, loolu mooy ak njub, di wammatu ci ndigal yi leen Borom bi tabaraka wa taala di digal, di sàkku ak ngërëmam moom Borom bi tabaraka wa taala, di góorgóorlu ci yoon woowa, zaadahum huda, Borom bi tabaraka wa taala da leen di dollil ak njub saa su ne. Shukran minhu taala lahum ala dalik, ci gërëm gum leen di gërëm moom Borom bi tabaraka wa taala. Lam leen di fayee fii ci àddina mooy di leen dollil ak njub saa su ne. Maanaam nit ki nga xam ne dafay góorgóorlu di xencu ak njub, di ci góorgóorlu, di ci def kéem kàttanam, Borom bi tabaraka wa taala bokk na ci lim koy fayee fii ci àddina, saa su ne da koy dollil ak njub, saa su ne njub googu day gën a yomb ci moom, saa su ne Borom bi tabaraka wa taala da koy gën a baaxal. Comme ne as-salafu as-salih daan wax naan alxasanatu tad'u uxtaha kama anna sayyi'a tad'u uxtaha. Maanaam nit ki bu defee lu baax, xasana mooy jëf ju baax, jëf ju baax, jëf ju baax jooja dafay woo mbokkam, maanaam daf lay yóbbu ci jeneen jëf ju baax, jëf ju baax da lay yóbbu ci jëf ju baax, jëf ju baax noona lay toftaloo. Kadalika jëf ju bon it, as-sayyi'a, maanaam lu bon, nit ki bis bu tàmbalee boppam wala muy jéem di def lu bon, na xam ne lu bon loola da koy yóbbu ci leneen lu bon, lu bon loola da koy yóbbu ci, noonu lay def nag ba sori, waliyaadu billah, noonu lay def ba tàbbi, waliyaadu billah, ci njombe, ndax ci lu ndaw la tàmbali woon di dem di dem.
Comme la asalafu salih kadalik daan wax naan al bidaa baridul kufr. Loolu tax ñu daan wax loolu ne bidaa day yóbbu nit ki ci weddi. Ñaata ci ay nit maanaam ñoo tàmmal seen bopp di def lu bon, di def lu bon, ndax bakkan doomu aadama moo mel noonu, day dem ba lu bon noonu woyof woyof ci moom. Doonte ne ci njëlbeen peut-être ba muy njëkk a def loolu lu diisoon ci moom la, lu diisoon ci moom, lu ko jafe woon la, waaye muy dem di dem di dem ba loolu mujj woyof ci moom, waliyaadu billah. Bu woyofee nag loolu yóbbee ko mu wuti leneen, waliyaadu billah. Ñii nag ala al aks min dalik dañuy góorgóorlu ci ak njub, borom bi tabaraka wa taala di leen dollil ak njub. Walladina ihtadaw zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Borom bi tabaraka wa taala dafa leen tawfiq ci seen taqwa jooji, muy watt gi ñuy watt, sàmm ay ndigalam, di moytu ay tereem. Waffaqahum lil xayr wa xafidahum min alcharri, di leen defal tawfiq ci ak yiw saa su ne, di leen musal ci ak mbon. Moo tax alaamatu Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji mu ne fa dakara lil muhtadina jazaayn al ilm annaafi wal amal alsaalih. Borom bi tabaraka wa taala fii nee na tuddal na fi way jub ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu ci ak njub ñaari fay. Lu mu leen di fayee ñaar yooyu mooy lan? Al ilmu naafi wal amalu saalih, xam-xam buy jëriñ ak jëf ju sell. Ndax huda ji mu wax fii, walladina htadaw zaadahum hudan, al huda muy ak njub, ak njub fi ko nit ki di jëlee mooy xam-xam, al ilmu naafi, xam-xam bu sell bu lay wan di la niital fi ngay jaar. Loolu mooy ak njub, li ngay def ak li ngay bàyyi, ak li ngay wax ak li ngay bàyyi. Ñaareel ba wa aataahum taqwaahum, mooy al amalu saalih. Kon nee na borom bi tabaraka wa taala ñaar yooyu la leen faye. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ne fa hal yanduruuna illa saa'ata an ta'tiyahum bagta faqad jaa ashraatuha. Waaw, ndax dañuy toog foofa rek di xool ak di xaar ba saa bett leen. Fa hal yanduruun, yanduruun dina firi ñu toog di xoole, dina firi yantadiruun, dañ toog foofu rek di xaar illa saa an ta'tiyahum, ba saa dikkal leen, muy tukkik àddina wala sax ñu dee, baghtatan ci ak mbetteel, bett leen. Al alaamatu Sa'di ne ay fa hal yanduru haulaai almukadibuun aw yantadiruun illa saata an taatiyahum bagta, ay faj'atan wa hum la yash'uruun, ci loo xam ne duñu yëg, dañu jekk-jekk rek mu ne këtt ne jon. Mu ne saa jooji muy tukki àddina, pourtant faqad jaa ashraatuha, ay mandarga yi wane ne jege na, léegi mu ñëw, pourtant ñëw na. Faqad jaa ashraatuha ay alaamatuha dalla ala qurbiha. Te ashraat yi jublu fii mooy mandarga yu ndaw yi, mandarga yu ndaw yi yu bare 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 ci mandarga yooyu ñëw na, yi wane ne saa sorewul, saa soreetul. Mu ne fa anna lahum ida jaathum dikraahum, ay min ayna lahum ida jaathum alsaa wa inqataat ajaluhum an yatadakkaru wa yastactibu. Naka lañuy toog di xaar ba saa jot mbaa seen dee, ñu naan nag ci lañuy doog a fàttaliku wala ci lañuy doog a yeewu? Loolu mënta nekk. Faqad faata dalik, bu boobaa day daal di weesu.
Fàttali ko day daal di weesu. Wa dahaba waqtu tadakkur, faqad ummiru ma yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaahum annadir. Ndax borom bi tabaraka wa taala jox na leen ci ak dundu loo xam ne képp ku bëggoon a fàttaliku war naa mën a fàttaliku. Xuppekat yi ñëw nañ ba xupp leen, ba leeralal leen laay jooju borom bi tabaraka wa taala wax. Am ci asalafu saalix ñu ko firee ne maanaam ba borom bi tabaraka wa taala ne falam nuammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar, xanaa joxuñu leen ci ak dundu, dundu boo xam ne képp ku bëggoon a fàttaliku war na see mën a fàttaliku. Ñu ne mooy 60 sana, ku Yàlla bàyyi nga dund ba dund fi 60 at, jeex na. 60 at doy na sëkk ci maanaam nga waroon a fàttaliku, nga waroon a dellu sa boroom. Wa jaahum nadir, ba xuppekat yi dikkal leen, xuppoon nañ leen, waxoon nañ leen. Am ci salafu sax ku ñu ko firee ne mooy ashayb. Ashayb tam ci nadir yi la bokk, muy bi jaaw. Maanaam booy dund di dund di dund ba nga juddoo kawar gu ñuul nga yoroon, di màgg, toll sa digg doole, di màgg, di màgg, di màgg, ba nga jekki-jekki commencé bijjaaw. Ñu ne ba nga bijjaawee, bijjaaw boobu dañ koo yónni ci yow, nadir la, dañ koo yónni pour ne la ah, yoon wa nga jëm day léegi nga yegg, léegi nga yegg. Am ci asalafu saala ñu ko firee noonu. Donte an nadir gën naa yaatu loolu. An nadir mboolem yenente Yàlla yónni, téere bi borom bi tabaraka wa taala wàcce muy xuppe, ci nadir la bokk. Kon boo toogee nag ba mbir mi jeex, nee na foofa fàttali du fa jëriñ. Mu ne fa fi hada al-alaama Saadi ne kon ci laa ji des na si jëlee alxathu ala al istidaad qabla mufajaati al mawt, ñaaxe gi ñuy ñaax jaam bi muy waajal boppam saa su ne, na pare balaa dee di ko bett. Fa inna mawta al insaan qiyaamu saati. Ndax saa ji mu wax fii ci laay ji, kenn ku nekk na xam ne ku dee rek mooy sa saa taxaw na, comme ni ko boroom daan wax ne, boroom xam ne dañ ko daan waxee, man maata faqad qaamat qiyaamatu. Fi al-alaama Saadi ne fa inna mawta al insaan qiyaamu saati. Saa ji wax fii, saa ji borom bi tabaraka wa taala wax fii ne fa hal yanduruuna illa saa an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashraatuha. Ndax dañuy toog foofu rek di xaar ba saa dikkal leen, bett leen. Dee mooy saa, kenn ku nekk dee mooy sa saa. Ndax dee ci la lépp di jeexe ci yow, maanaam nisbiyan, kenn ku nekk bu dee jotee sa lépp jeex na, sa lépp jeex na. Mu des nag saaju mag ja, muy nga xam mooy tukki àddina, loolu moom mooy saaju mag ja. Mais kenn ku si nekk am na sa saaw bopp. Borom bi tabaraka wa taala ne fa anna lahum ida jaatuhum dikraahum. Naka buñ toogee ba mu fekk leen foofa, naka lañu naan ci lañuy fàttalikoo, day wees. Te mu ne faalam annahu laa ilaha illa Allah. Kon na nga xam, na nga xam ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wastaghfir li dambik, nga jéggalu say bàkkaar. Loolu bokk na ci waajal gi ngay waajalee saa, waajal gi ngay waajalee dee mooy ñaari mbir yi, muy tawxiid ak at tawba. At tawxiid ak at tawba an nasuux. Ndax at tawxiid mooy a'zamu shay, wéetal gi ngay wéetal borom bi tabaraka wa taala, nga fexe ba dee bu lay dikkal na la fekk ci waa ahlu tawxiid, ci waa tawxiid, ca ñay wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ba mu la fekk mukk ci ak bokkaale.
Loolu benn la, te mooy li gën a màgg, ndax toskare weesuwul, maanaam alkande weesuwul dee bett la, waliyaadu billah, te fekk la ci tawxiid. Ndax ñey sax sawara dàkk nga xam duñ fa génn abadal abad, wala sabila lahum ila alxuruj minha. Yàlla subhanahu wa taala àtte ci ñoom loola mooy ñi dee ci shirk, waliyaadu billah, ki dee ci shirk. Amma ki nga xam ne ba muy dee deewaale na ak tawxiid, kooku même bu fekkee ne sax amoon na ay bàkkaar, kooku taxta al machia, ëllëg borom bi tabaraka wa taala mën na koo jéggal bàkkaaram yooyu, mu dugg aljana directement. Bu ko mbugalee ci bàkkaar yooya, lu mu yàgg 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 dina mës a génn sawara. Kon at tawxid, at tawxid. Ñaareel ba at tawba, muy tuub. Te mu ne ko wastaghfir li dambik, nga jéggalu say bàkkaar. Te wax dëgg fa Yàlla, loolu mooy alxaatima alxasana, dañu tudde xusnul xaatima. Te ñu bare bare bare, comme ni ko Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, ñu ne jàpp nañ ne xusnul xaatima mooy mujj gu rafet, mooy dee fekk la ci sujud, wala dee fekk la nga doon aj, wala dee fekk la. Dëgg la, yooyu yenn saay xusnu xaatima la, mais nee na xusnu xaatima, mujj gu rafet, mujj gu rafet sa dëgg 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 mooy nit ki ba ko dee di dikkal fekk ko mu tuub dellu ci boroom tabaraka wa taala, fekk xolam booba xol bu wékku ci boroomam la tabaraka wa taala, fekk xol booba xol bu daan wéetal boroomam la tabaraka wa taala. Loolu mooy mujj gu rafet. Ndax nee na bu fekkoon nit ki doon julli dee ci sujud ga mooy mujj gu rafet, mboolem yenente yi noonu lañ daan deewee. Waaye am na ay yenente yi ba ci sunu yenente Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam deewul ci julli, deewul ci sujud ila axiri, ci kaw lalam la deewee. Waaye lan la mujjee wax? Laa ilaha illa Allah, inna lil mawti la sakaraat. Bi tawxid. Kon sa dëgg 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 loolu mooy al maanaam mujj gu rafet. Kon fii borom bi tabaraka wa taala digal ñu baat bii di baatu tawxid, muy laa ilaha illa Allah. Awalan nañ ko xam, dañ ko war a xam. Al-allaamatu Seydi rahimahullahu taala yaatal na si lool ci naka lañ koy xamee. Dinañ si ñëw ci li xaj ci waxtu wi. Yamul foofa, mu ne na nga sàkkul njëggal walil muminina wal muminat. Wastaghfir li dambika mooy nga jéggalu say bàkkaar yow sa jëmmi bopp, jéggalu sa borom tabaraka wa taala say bàkkaar, waaye sàkkul ko walil muminina wal muminat, way gëm yi, góor ñi ci ñoom ak jigéen ñi, nga leen di sàkkul njëggal, di leen ñaanal. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki xam ay tasarrufaatikum wa xarakaatikum, seeni wëlbatiku. Bu teye yaa ngi ci lii, bu subaa yaa ngi ci lële, Yàlla xam na li nga nekkee saa su ne. Wa mathwaakum, ak seenu mujj, fa ngay mujj ak ci la ngay sax, ci la dee, ci li nga xam ne loolu la la dee di fekk, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Ci laaya ji kon borom bi tabaraka wa taala daf ñoo digal nañu xam lii di laa ilaha illa Allah. Mu ne faalam annahu laa ilaha illa Allah. Te xam-xam moo war a jiitu, comme ni ko al imam al Buxaariyu rahimahullahu taala waxee, baabun al ilmu qabla al qawli wal amal. Mu indi laaya ji, mu buntal ci téeréem as-saxiix ne al ilm, lii di xam-xam, moo war a jiitu qabla al qawl, avant wax, avant jëf, balaa wax, balaa jëf. Wax ju nekk ak jëf ju nekk ci xam-xam la war a tegu, xam-xam bu wér. Al allaamatu Sa'di rahimahullah fii indi na fa ay tomb yu am solo Ci ni ñuy xamee Borom bi tabaraka wa taala ak nañ koy wéetale ak lay waral ñu wéetal ko. Mu lim si juróom-ñetti tomb ci bam ne: wa hada al ilmu alladi amara Allahu bih wa huwa al ilmu bi tawxidillah fardu aynin ala kulli insan. Xam-xam bii nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala da koo digle fii, dane faalam, ndigal la, farata la, farata la ci ku nekk, fardu ayn la, mooy ci ku nekk. Du par exemple ñii buñ xamee tawxid ñee jarul ñu koy xam, déedéet. Tawxid ak xam Borom bi tabaraka wa taala ak wéetal ko, kenn ku nekk la war. Laa yasqutu an ahad, du wàcc kenn, kainan man kaan, ak kum mënti doon. Bal kullun muttarun ila dalik. Bal nee na wax ma la sax war gi mu war kenn ku nekk, maanaam darura la, nécessité la, lu mënta ñàkk ci kenn la. Comme ni nga xamee ne Ibnul Qayyim di ko waxee ne sa noyyi gi, tawxiid sax moo gën a nekk nécessité ni nga soxlaa noyyi, ni nga soxlaa lekk, ni nga soxlaa naan. Mu ne nag wa tariqu ila al ilmi bi annahu la ilaha illa hu umur. Fiñ koy jaaree nag ba xam ko moom Borom bi tabaraka wa taala, xam ne moom rekk lañu war a jaamu, amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg gurul moom, ci ay mbir lay nekkee, nañ ko tënk. Benn ba, ahaduha bal a'zamuha, nee na moo ci gën a màgg, tadabburu asmaihi wa sifaatihi wa af'aalihi dalla ala kamalihi wa azamatihi wa jalalihi. Settantal gunuy settantal moom Borom bi tabaraka wa taala ay turam ak melokaanam, maanaam ñu koy xamee moom Borom bi tabaraka wa taala ci ay turam ak i melokaanam, di settantal tur yooyu, di xam maanaaya, te mooy tur yi rot ci Alquran ak ci sunna. Borom bi tabaraka wa taala ci Alquran mu fees ci dell, muy wax ci boppam ay turam ak i melokaanam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna mu jàngale Borom bi tabaraka wa taala ci ay turam ak i melokaanam. Nee na settantal tur yooya ak melokaan yooya, nit ki dina ci jëlee xam màggaayu Borom bi tabaraka wa taala akuk matam goo xam ne la muy waral ci moom mooy wéetal ko. Ñaareel ba, athaani, ci ak tënk, al ilmu bi annahu taala al munfaridu bil xalq wa tadbir, fa yaclamu bi dalika annahu al munfaridu bil uluhiya. Xam gi muy xam Borom bi tabaraka wa taala wéet gi mu wéet ci bind mbindeef yi ak di leen toppatoo, nga xam ne moom rekk moom mooy def loola, loola yóbbee ko ci mu war a xam ne kon moom rek la ñu war a jaamu. Te loolu lu bari la ci Alquran it, Borom bi tabaraka wa taala saa su ne di istidlaal, li ñu tuddee di tegtaloo ci tawxid ar rububiya, ci tawxid al uluhiya, ne comme moom moo def lii ak lii ak lii, te moom rek koy def, amul kenn koy def ku dul moom, ngir la waaye xanaa kon moom rek moom moo war a yeeyoo ak jaamu, war ñu ko bokkaale kenn. Kon loolu fu ñuy xamee Borom bi la tabaraka wa taala. Ndax tawxid rububiya kese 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 amul njëriñ, du muccal nit ki, du ko dugal ci lislaam, du tax mu nekk jullit, du tax mu mucc mu sawara. Maanaam xam ne Yàlla bind asamaan yi, Yàlla bind suuf, Yàlla la bind yow doomu aadama, Yàlla lay wërsëgal, Yàllaay dundal, Yàllaay rey. Loolu ñépp ko gëm, yéefar yi sax dañ ko gëmoon, yéefar yi sax gëmoon nañ loolu, waaye loolu doyul. Loolu boo ko gëmee xam ko, dafa am leneen lu muy waral. Nga xam ne kon kii def lii moom kese, amul keneen ku dul moom, moom kay moo yeyoo ak jaamu, nga wéetal ko, sellal ko, defal ko jaamu googu moom kese. Ala lahu alxalqu wal amr, comme moom rek moo am alxalq, moom rek moo war a am al amru ci alxalq. Comme moom rek moom moo bind, moom moo sàkk, moom rek moo war a am ndigal ci ñoom, di leen digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi. Athalith, ñetteel ba, mu ne al ilmu bi annahu almunfaridu binniami alzahira walbatina addiniya waddunyawiya.
Fa inna dalika yujibu taalluqa alqalbi bihi wa mahabbatahu ta'alluha lahu waxdahu la sharika lah. Di ko xool moom borom bi tabaraka wa taala, di ko xool ci xéewalam yim lay defal moom borom bi tabaraka wa taala, ak wéet gum wéet ci lool ne moom rek moo lay defal xéewal yooyu. Nee na moo xam xéewal yi àddina la wala xéewal yi àllaaxira, jaam bi war naa mën a jaare foofu xam boroomam tabaraka wa taala, di ko wéetal. Xanaa mu rus, maanaam mu war a rus ci li ko Yàlla subhanahu wa taala di defal guddeeg bëccëg. Borom bi tabaraka wa taala toppatoo gi mu koy toppatoo, xéewal yi mu koy defal ci xéewali àddina ak xéewalu diine, rawatina xéewalu diine. Borom bi tabaraka wa taala def la nga di jullit, jubal la si njub gii di njubug lislaam, wërsëgal la lii di al iman, xañ ko ñu bare bare bari ci mbindeef yi, yow mu defal la ko. Waaw, xanaa boo ko xalaatee ci côté booba, moom borom bi tabaraka wa taala nga war koo rus, nga war koo jaamu moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Kon lii ñett la, insha allahu taala dinañ ñëw ci yeneen yi des. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ko ci laay ji ne noonu la jaam bi di xamee ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ci wax ji mu wax ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Naka la ñuy def ba jëfee loolu? Ndax ndigal la nee na. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.